Bismillah.
Kilee mat di siyaare ndax bis bañ leen di jaale kenn xamul ko fay baale. Xanaa Ibnu Sëriñ Seex Ndigal ndax man ndigal dong nga fay baale. Dangaa am sam daam ñu am su ñoom daam ko am sam daam téyel. Ñu xool bu saa taxawee kan lam daamam di jariñ. Bu saa taxawee neex ma ndigal loo amul bëgg nu, loo xamul xamuñu, foo jëmul jëmuñu. Neex ma ndigal yaa ñu xelal la xel di xel li ba ñu xam la xel di xel xeli. Dangaa dar ma dar daral ki nga dar bàyyi mag ki ma dar ku nekk dar kim dar ñu dar neex ma ndigal di wéy ak moom. Dara ja joo gis daraan ci biiram il faut nga def ci dara jël ci dara. Dañuy def dara ci Sëriñ Daam jël dara ci Sëriñ Daam. Mooy donay Sëriñ Seex Ndigal Fall toogee na jotaayam ba te nuroog baayam ba. Sëriñ Daam Fall yokk na yoon wi te awul ci ñàll wi. Def na ni Baay Fall yu wér te aw ci yoon wi. Sëriñ Daam Fall ay jenn waay ku ko waayal xam ne kilee di waay. Moo liggéeyal borom ndigal bañ takkal ko médaille moo raw ci liggéey borom ndigal du daw du daay. Moom nga naan yaa di góor mu naa la waaw góor ba fan la nga di buur. Heure bu nu xëyee tey mu nuy dolli may ne sëriñ bee ko may. Boolem aboo rijaal ak rijaal ñëpp la xam faal. Boolem sëriñ fépp la naw. Yaa raw say mbiralaw yaa gën a gaaw. Ibil buntu may yi te nottil ñu xéewal yi. Li lee leer na Yàlla sa Mamadou Moustapha Fall mën na ko mën nga ko am nga ko defal ñu ko fa.
Jërëjëf jërëjëf jërëjëf.